Waaye li ma doon wax daal mooy li am solo ci àdduna. Fépp fu ay nekk di fa xeeñ lu baax, na ànd ak yitte, na ànd ak pas-pas, na ànd ak dëggu, na ànd ak sellal. Xam ni njariñ dana ca toftalu ci àdduna, njariñ dana ca toftalu ci àllaaxira, doonte kiy xeeñ lu baax loolu taxu ko woon a jóg, jëmm Yàlla rek ko tax a jóg. Barki dem dafa am kilifa yu ma fekk fee ca daara ju mag ja. May leen man de Yàlla taw feexal na ma. Sama kurus gii mësuma cee tudd baatu Yàlla di ci yéene daray àdduna. Du nit ku ma bëgg, du nit ku ma topp, du lenn njariñi àdduna. Ndax man day ba ma yër saab yër bëriwut. Waaye ba ma yëree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis, suñu borom wax ci xadisul qudsi, yonent bi nettali ko ni suñu borom nee na koo xam ne tudd ma soxlaal na la, wadis di ma laaj, danaa la jox lu gën li ma jox ñi may laaj. Booba laa féetoo di ko tudd te jëmmam rekk tax.
Nga jàpp bu dëgër.
Ak it di ko tudd it ngir mën a am xol bu set, xol bu laab ci lépp lu mu gërëmul moom sunu borom. Di ko tudd it ngir sag ruux mën a jokkoog leer nga. Waaye du leneen. Ndax léegi-léeg nit ne la, ah man de sëñ bi damaa bëggoon nga jox ma dog sangam ngeen nangam, jox ma dog sangam, man kaa man defuma lool de. Waaye Yàlla moom xam na kenn ku ci nekk lam bëgg. Xam nga ki la bind te tàgguwu la, fam la jaarale lépp ci maraaxil, dana la wóor ni kooku du la fàtte ci dara.
Ci lu wér.
Lim la digal rek moo ngi war a yittewoo. Lim la tere nga di ca daw la nga man. La nga lam la sant nga di ko def la nga man, lam la tere nga di ko teer. Fu rëcc rëcc amee nga tuub jéggulu. Waaye war ngaa xam ne Yàlla ki la jaarale ci pepp ndox maraaxil yi yëpp ba nga xàmmee, war nga xam ne fi mu jaar ak yow fépp soo góorgóorloo ne ci li mu bëgg, ah ki lay xëyloo ci tool bi du la fàtte ci añ.
Alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf.
Ah te xam ne yaa ngi ci tool bi, kooku du la fàtte mukk ci xéewal. Kon nag ah maa ngi leen di sant di leen gërëm. Tur wi moo tax ma féetale ko sëñ Demba.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Sëñ Demba lu baree baree bare li ma leen wax dama ko séq ak moom. Gis nga bis bii nga xamante ni ci laay def cant gi. Xëy na daanaa ko junj de, waaye man Yàlla dafa dogal lu baree baree bare dama ci daan def ab gëstu. Bi ma daan def ab gëstu it lu baree baree bare da daan daje ci sama loxo sax te duma ko wut. Ci mbirum turu Yàlla ak lii ñuy tudde lasaraar tey nga xam ne daanaka kiiraay la lu dox suñu digganteeg suñu boroom ak ay téere yu bari yu ci wax. Dama li ma ci yoroon mënuma laa wax nu mu toll. Am naa ci bibliothèque boo xamante ni def naa ne Ngañ Njaay moo ma ko defaraloon, ma nga woon ci sama néeg boobu. Waaye keroog bi ma xëyee la tax ma gas loolu lépp suul. Yaa ngi dégg li ma la wax de. Booba ubbi naa ñaari bataan yëpp na sëñ Demba loo soxla jëlal ci loolu. Mu ne ma ah sëñ bi kay yow loo jublootut du ma ko jël.
Waaw.
Ma ne ko moo ne lu man nga cee gis lu wér de, waaye man nag damaa weesu fii. Yàlla daf maa weesale fii sax. Ne booba lu bari mu ne sutu ko waxtaane léegi.
Dëgg la.
Waaye la ma njëkk a feeñu ci Tuubaa gii la ma njëkk a feeñoo. Booba maa ngi kër Baay Taax si la way jur Xaadim mii. Fi ma tëdd ci néeg bi, seng bi moo ni tefeet def nii ci fajar 4 heures. Bi ma yeewu ci booba 4 heures a ngi jot. Gént la ma dikke de. Leer gu bàyyi koo ca asamaaw jël ma. Xam nga loolu lu jafe wax nit la. Dama koo gént nag, waaye lu jafe la. Waaye li ma gént nii mën naa koo nettali te waruma ko gëm, waruma ko weddi, waruma ci leneen. Ndax sama baaraam yi moom maa ngi gis niñ koy takke ci lu ma leer, maa ngi koy gis, maa ngi janloog nii ñu may su rob. Sama tànk yii maa ngi janloog moom. Li ma lay wax ni laa dama lay wan ni la li may wax man waruma ko gëm ak ku ko weddi. Na tànk yi dañ koy takk, loxo yi dañ koy takk teg nii rob ma, te boobaa man rek ak moom la. Fii ne moo tax man lu ma defal ci tawféex, kuy gëm gëmal, kuy weddi weddil, awma ci soxla, awma ci yitte, jàpp ma ci leen. Loola foofu la ma njëkk a dikke la. Bam ñaareel bi foofu yi la ci kër Abibu góor gii.
Bu ñaareel ba.
Waaw.
Booba la ne ma lépp loo doon jëfandikoo teg ko ci suuf tey jëfandikoo lii. Lu la nit mas a jox ci kaw suuf tegal ci suuf tey jëfandikoo lii.
Tegal ci suuf.
Ba ma xëyee laa gas loolu lépp suul foofee. Te sëñ Demba loola fa la ko fekk. Keroog ba ma xëyee xëy si na ma ca bis boobee. Ba xëy na sax jàppoon na ni sax am na leneen lu rax ci man.
Lu la dikkal rek.
Waaw, lu ma dikkal loo xamante ni maanaam neneen man nga ko gise ne ndax booba xaal ji métti na, tàngoor bi métti na, te na ma koy defee it métti na.
Am na lu la dikkal. Te li nga yor bëgg ko woon gannaaw.
Waaw, te booba moom day daal defe ni moom sëñ bi damaa defe ni li mu doon jëfandikoo xel mi daa taxut am na lu la ci xel mi.
Booba gis nga leneen.
Waaw, mi ngoog.
Gis nga leneen.
Waaye lépp sant Yàlla la. Waaw, sant Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Maa ngi leen di seereel it sëñ Modou mi pastéefam, yitteem, dogoom, wooyam, ñun ñëpp maase nañ ko xam. Yàlla na ko ci Yàlla saxal te seytaane bañ cee am wàll.
Amin, amin.
Moom it noona la ma ko bàyyee woon, musu cee xalaat dara moom sëñ Demba ba ni Yàlla dogale mu jóge. Nam ma ko jébbale woon daal, musu cee am ak man lenn lu naan fii ngay aw wala lii ngay def wala lii la ciy tànn wala nangam. Ndax nit mën naa def dara dem ba mu yàgg mu wane ca weneen doxin. Ndax fi ne léeg-léeg nga gis koo xam ne man naan man de sëñ ba ma ko xamee nangam bañ jaxasoo, waaye fekk yow am na ci loolu sàmmoo ko xëy na lu xale woo ko mbaa dem nga ba jóge ca. Waaye moom melo moo wii noonu la nekkee ak man ba ni sa borom dogale mu bàyyi ko. Soxna Ruqaya mii rafetal lool it gannaawam, ne ma nun day wax dëgg Yàlla ci ndigal dong la ñuy wéy. Moustapha mii tamit ñëw ba ca kër ga ne ma fa sama baay nekkoon day fa laa fas yéene ne Moodu mi noonu. Kon loolu it maa ngi leen ci sant te di leen ci gërëm, ndax mu jëw leen puso bi mu réer.
Alhamdulilah. Mu réer.
Ndax Mohamed am na yitte jóg ak pas-pas bu ko amee it am na ñooñ mën nañ di tàbbal ci xelam lu bokkut ak la ca ne. Ndax man loolu lépp dama cee jaar. Waaw, ba may ne ci gannaaw ku toll ni sëñ Saliou ca ngay ne nit ñi naan la du wàcceeg du dugg fii du génn faa, defal nii génnal fee, keneen mëtta wax nun doo ngay kon mëtta wax. Mooy tax fooy di wut lu baax dangay gis mbokk mu la ci encourage, waaye dangay gis mbokk moom dafa am bët yu ñuy xoole ak nu ñuy dégg ak nu ñuy gisee. Waaye nag fekk na yow miy wut nag sa yëg-yëg na gën a wér ci yow la la nit di wax te xamu ko, te ci njortam képp la koy teg, mbaa foog naa mbaa nangam. Waaw, Yàlla na Yàlla dimbali mottali nu sunu yoon, musal nu ci mépp ndog, musal nu ci bépp pakk, musal nu ci musiba yi, musal nu it ci balaa yi.
Amin, amin. Jërëjëf Mbacke. Amin, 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 amin,
Waaw, képp ku fi teew Yàlla na ko Yàlla defal njëggal gu sax, defal ko yërmande ju sax, defal ko kaaraange, defal ko mucc.
amin, amin, amin Mbacke.
Sant nañ bu baax.
Alhamdulilah.
Yow nag yaa dese njaboot gi. Waaw, ku dese nag amee. Kon nag lañ lay gën a dénkaat, bu fi sëñ Demba nekkoon benn wax képp la, njaboot gaa ngoog.
Alhamdulilah.
Waaw, sa njaboot lañ démb, sa njaboot lañ tey, sa njaboot lañu doon suba. Kon loolu it noo ngi lay dénk nuy tamit suñ dénkaane bopp, ndax ci famille bi laa bokk.
Ci nga kay.
Waaw, loolu la suñ borom dogal.
Kay kenn jiitu la ci.
Waaw, kon nag noo ngi lay gën a dénkaat bu baax, Yàlla gën a rafetal it ndénkaan li te jàppale la ci.
Amin,
Te loo ci yéene rek ci sàmm ak taxawu, Yàlla mi mën a sàmm te mën a taxawu jàppale la ci ba sabab ba rafet, ba nanga ko bëggee, nan ko bëggee nun ñëpp it nu amee ko noonu.
amin, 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 amin.
Sëñ boobu sant nañ bu baax, yow it ci wet gi nga féete ak njaboot gi yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Moustapha, jërëjëf soxna Xadi.
Kii soxna si xanaa du fekk ñu tàmbali waxtaan bi ak kii Aïda.
Ah waaw kay, ah kay, na ngeen def. Ah kay.